Ka doon laajte faali day ah ngoye ngi tey Coupe du monde ba. Tribune yéene kaay ne ma ne la Sénégal day, waaw, ma ne la compliqué na nag mbir ma nag, ma ngay compliqué mbir ma lool, parce que Sénégal day, waaw, dana mere boppam nag, parce que yow nga mën a ñaari yoon sa digganteeg Japon, waaw, di seetaan kon ba Japon di égaliser noonu 2-2 la kon démb match ba. Vox Populi ne ma ne la Japon day, waaw, sotti nañu glace Sénégalais yi lay, maa la ko wax. Ma ne la samouraay bu lay day waa Japon ah noos ak mbumbaay li nga xam ne kon moo amoon ci Ndakaaru Njaay jël Joob, capitale Sénégal, waaw, ma ne la Japonais démb dañu koo fay de, noos amu fi de. Libération yi ne kaay ne waaye nag ñi ngi gëm kon qualification bi ba léegi ni le laa la wax. Waaw, ma ne la alxamis day la ñuy football nag suñ diggante Colombie. Record yéene kaay ne gis nga suñ diggante Colombie googee alxamis, waaw, jàpp leen ne final la de, pire sax final dëgg la. Enquête yéene kaay ne ma ne la gaynde day ah yàq nañ ko de, yàq nañ ko démb de, parce que yow match nul bi nga xam ne kon match nul nañ ko démb day, gaynde yi, waaw, bàyyi nañu am ndam loo xam ne day ma nga woon seen loxo deuxième tour. Aliou Cissé, entraîneur u gaynde yi, waaw, nee na la meilleure équipe sur le terrain était le Japon. Bu ñu waxantee dëgg rek, waaw, ma ne la démb Japon yi ñoo ñu mën. Aliou Cissé wax du samay kàddu de. Aliou Cissé day ci la quotidien yéene kaay, waaw, nee na démb daal gis ñu woon nag am Sénégal goo xam ni bu rëy la, un grand Sénégal déedéet. Entraîneur u Japon day nee na ñun moom benn plan dong la ñu amoon de, Sadio Mané bu mu gis nañu téye Sadio Mané kon ma mu ne ne ñun looloo nekkoon suñu plan. Tey plan wu Sénégal ba démb. Le Soleil yéene kaay ne teg nañu seen bopp lu diis, gaynde yi walaay teg nañ seen bopp lu diis, pression, waaw, laas dëgg la. Ma ne la gaynde yi day, ma ne la compliqué nañ nag fi mu nekk nii seen bopp liggéey ba de. Aliou Cissé ci Libération yéene kaay nee na réccu am na ca, lu ñu miti lool am na ca, parce que nag boo leen bëggee dégg dëgg day, mais amoon nañ moyen yu ñu gagné match bi, waaye man fi mu nekk nii li xew nii, ma ne la mënuma la koo sax expliquer laa la wax, parce que damaa xam ni compétition yoo xam ni kon yu am niveau yu toll nii, waaw, ak ñin suñ joueurs yi nga xam ne ab niveau mondial la ñu am, ah waaye waroon nañoo moytu nag bit yi lee quoi. Aliou Cissé wax de. Philippe Doucet, journaliste Canal Plus, ci Réew mi Quotidien la moo wax, nee na Sénégal li day, waaw, Japonais yi dañ leen a simmi de, dañ ñoo désarmé biir sax, wàccee suñu ngànnaay. Te Aliou Cissé nag war naa gaaw saafara kon lépp lii, parce que Sénégal nag bu dee mënul kon teg am pressing ci ka muy dajeel, waaw, waaye Sénégal tamit bu dee mënul récupérer ay ballon daal dem nangu ci bali mu yomb lool aisément, waaw, day miti nag, day mujj miti de. Opposition bi day présidentielle yi dana miti ci moom lool. Waaw, Macky gagné na. Bu ñu sukkandikoo ci saltige yo enquête yéene kaay ne de saltige Fatick day, waaw, nee nañ Macky Sall mi am na deuxième mandat, amul sax ma dem te ñëw. Vox Populi ne nekkul ne maire Xaan Diouf mu siiw mi, waaw, nekkul ne moom donga ko wax de, déedéet, parce que saltige Latir Ndiaye day ah nee na dama ne Macky Sall ci boppam kon am na deuxième mandat, loolee amul sax ma dem te ñëw laa la wax. Am na gisaane katu malango yi day ñoom ñëpp daanaka loolu lañ gis, Macky Sall day am deuxième mandat laa la wax. Eh way Samba, Tribune yéene kaay ne ma ne la saltige kay, waaw, yemuñ ca, parce que waxuma la sax ne Macky Sall day am deuxième mandat la ñu wax de, waaye nee na ñu bu fiy jógee ci boppam rakk ja Alioune Sall moo koy remplacer. Yaa jum wala maa jum? Ma ne looloo am. Eh way Samba, Alioune Sall day enquête yéene kaay nee na waa Jeune Afrique laaj dañ ko ca Macky Sall jóge fi yow Aliou nga remplacer ko. Alioune Sall ne am na ci ay kilifa yoo xam ne sax mais ñi ngi ma koy wax ak di ma ci puus pour bu fi Macky Sall jógee man Alioune Sall ma remplacer ko, waaye man loolee intéressé wu ma, déedéet, du ma toog sax ba gént ko laa la wax man Alioune Sall. Tribune yéene kaay ne ko en tout cas loolu la saltige gis de, sama bu fi jógee yaa koy remplacer. Eh way Samba, mbéte royaume le ko yéene kaay ne en tout cas saltige day, waaw, waaye gis nañu tamit day ne réew mi ah musiba mbaaba kumba, musiba mbaaba kumba yu bare bare sax marti tali. Ma ne la saltige bi di Roos Fay ci Vox Populi, waaw, nee na am na ay accident yu bare bare sax yoo xam ne nag ren danañu am nag ci tali Fatick de. La ilaha illallah. Libération yéene kaay ne bu dee saltige day, waaw, dañoo gisal Macky Sall mi le ak baykat yi lu baax, waaw, ma ne la gisal luñ journaliste yi lu baax de marti tali, parce que saltige day xam le nanu ne am na ci benn journaliste boo xam ne day dana dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ma ne la journaliste laa lay wax ni dana faatu ci réew mi le, te gis nga journaliste boobu ma ne la ñëpp a ko xam. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ma ne la journaliste bu siiw a siiw la laa la wax, métier mi kay ñëpp a ko xam laa la wax, day dee de. Allahu akbar, la ilaha illallah, allah allah. Waaye yow lii moom kay garaaw na di, ah maa la ko wax, day faatu de. Commerçant Modou Diop day faatu na. Vox Populi ne moo taxi procureur day jugal na boppam de, sëñ Bassirou Gueye, maa la ko wax. Ma ne la tey jii dañuy commencé déglu kon seede ya. Réew mi quotidien ne biir kaso yi nga xam ne nag maanaam dañ fay dóoraate di torture maa di taali 20 doomu aadama kon ñàkkagum nañ seenu bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Karim Wade day ba mu génnee kaso lañ ko gëj a gis. Tribune yéene kaay ne moo tax Cheikh Sadibou Fall day PDS tontu na Aly Ngouille Ndiaye de. Aly Ngouille mi ne Karim Wade mi bokkul sax ci liste yi, kon amul carte électeur. Cheikh Sadibou Fall nee na Aly Ngouille Ndiaye li muy wax te ko fen, Aly Ngouille raconte n'importe quoi. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas Karim Wade mi nekkul ci biir réew mi day. Cheikh Sadibou Fall, waaw, nee na Karim Wade nag il faut mu ñibbi si ci biir réew mi laa la wax, parce que xeex wu ni mel day mënoo koo xeex nekk bitim réew te dëgg-dëgg.
Ca dëgg-dëgg. Waaye PDS ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na waxtu wee jot nag ngir Karim Wade ñibbi si waat kon fii ci biir réew mi. Dama ne xeex wu ni toll mënoo koo xeex toog ca bitim réew. WhatsApp rek, WhatsApp rek. Laas ne anniversaire 23 juin ba day, waaw, professeur Abdoulaye Bathily nee na ñuy yaakaar ne mouvement populaire jeex na ci réew mi, waaw, wallaay juum nañu, juum nañu de. Professeur Issa Sall day ci enquête yéene kaay nee na parrainage ak ñàkk parrainage, waaw, waa PUR dañuy bokk ci élection présidentielle ya. Loolay dëgg. L'Observateur ne Farba Ngom day simmi na Moustapha Cissé Lo de ko ci andam. Farba Ngom nee na Moustapha Cissé Lo daf maa déclaré guerre. Wallaay dana am guerre ba mu neex, guerre day saf mondial. Waaw, man Farba Ngom maa ne Moustapha Cissé Lo da doon ñëw sama kër di ma ñaan ma koy dimbali. Cissé Lo nee na bi mu amee 21 at la doog a am million. Man ba ma amee 21 at am naa ay millions yi millions laa la wax. Ëpp la cantam gi muy organiser at bu ne, waaw, man Farba Ngom 10 nag laa doon may Moustapha Cissé Lo wala ma jox njëgu 10 nag laa la wax. Te Cissé Lo ndomb tànk yi nga xam ne parti bi ko jox yëpp da koo war a delloo. Farba Ngom ne waaw, parce que Cissé Lo amul baas. Mu naan sama kër gi ci Almadi xaw ma la nag la terrain bi ma koy am Macky Sall faloogul laa la wax. Alaaji cay waa kër Macky Sall yi le lijjanti leen suñu équipe bi nuñ demee deuxième tour. Lu ko mooy day walaay tama dana leen ëpp buum. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Samsung bi leen andi la téléviseur QLED yu mujj.